Teggil nattu bi mu nekk. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Mohamed. Loolu lañ koy ñaanal. Lac de Guiers ñi fi nekk ñëpp amul ku ko yéene loolu. Mais nag erreur mënul ñàkk ci doomu aadama. Erreur mënul ñàkk ci nit ki. Yàlla moo bind nit ki ci ay coono, ci ay erreur. Mais bu ci nekk bu ñëwee rek jëlal benn bu neexoon teg fa, bu naqari woon nga jël ko, bu ëllëgee nga mën nga xam fi ngay teg sa tànk. Yàlla na ko Yàlla dimbali, jàppale ko fi mu nekk, mu jóge fa ak jàmm ak salaam. Waaw.
Waaw, pare nga.
Yàlla moom pare, ñi pare ngi yow mal xiyaam. Noppi naa ci li may def.
Ñaari question yi rek. Bi njëkk mooy lu tax nga daan def open press, tey nga woote point de presse?
Non, tey dama kontaan, dama doon def ay tuve yu baax, journaliste yëpp togg lekk, parce que naxante bi yëpp jeex na woon. Ñun dañ doon naxante rek maag sama adversaire. Léegi xapree la ñu gis beneen guy gi. Déggoo ma de, assuril bien wax lu bëgg waaye laaj na ko laaj, ñu wax ko, ñu ngeen xam ne guy gi mi il est posé bien fi ndool ni nice, amul lu muy xalaat. Làmb dafa am ay jeu pièces yooyu teg. Da nga nekk ci làmb ñëkk ñëkkal kanam, ñu ne ah kii jàpp nañ ko, sëriñ yi arrêté. Wala nga nekk ci làmb am na waxee sëriñ yi arrêté. Wala nga naan booy bu ñu ma xëpp dara, man Ada Fass bu yoree bisu làmb ji lu muy xëpp na ma ko xëpp, ma jàpp ko daan ko ci kàddu Seydina Mohamed. Jeex na. Déggoo ma de, ay damay xëpp lii ak du ma fi jaar, loolu benn kalaama bu ñu doon wax la rek. Mais ku ne xam ne guy gi ku war a bëre nit mu xëppoo saafara mu bëre yow, loolu teguwul de. Open de presse kii bi lu ko waral tey, dañoo nekk ci làmb, te làmb dafa am boo fa tolloo dafa laaj bis bi lu mu laaj rek nga laaj ko. Ma am ay staff, ñii duñu ma bàyyi ma fenn, waxtaan ci naa ci ak ñoom. Man lépp lu ma def dama ci waxtaan sumay kilifa, ñu xam ni open de presse, point de presse bi mooy li nga xam ne moo ñu arrangé ñun, ñu def ko. Am nañ bis bu nekk loolu rek, mais du leneen loo xam ni moo tax ñu def loo ñu def point de presse bi quoi, waaw.
Gis nañ sa combat ak Reug Reug bi Yàlla defee lépp cay def, nga ne ma topp ma ñu dem kër ga, dama blessé woon. Dama la toppee dem kër ga, nga wan ma rajo yi avant ma gis ko sama ba sama may. Combat bi di combat capital ci yow, parce que combat bi mën naa ne boo ko daanee am na fu bari fu mu la yóbbu, ndax dañuy xalaat diggante Eumeu Sène ak Gouye Gui, te li tax nga mën a yegg foofu combat bi da ciy joué. Ñu bëgg a xam comme Gouye Gui li des ak dimanche soreetul, sa état de forme li nga yëg sa yaram lan la? Parce que bee da ngaa blessé woon, nëbb ko ba bëre, ñu wax nga da ngaa blessé woon, bii lan ngay yëg ndax li des ci dimanche bëreetul?
Waaw, loolu dañuy sant suñu borom bu wér, comme li ñu daan yëg rek suñu wér gi yaram quoi. Waaw, di santaat Yàlla bu baax, naan tous de bois balaa dimanche bu ñu dara jot, parce que doomu aadama moom, comme li ko Tapha Gueye waxoon rek, ñun mbër yi amul benn mbër boo xam di nga bëre dimanche apte, amul. Mënoo yëkkati 350 kilos di bëri amul lu nekk sa yaram, mais loolu ak làmb ànd. Di la wax ni daal nii may waxee nii, sant Yàlla, macha Allah, tous de bois bien, incha Allah daal bu dimanche ak jàmm dina ànd ak samay mbokk, ànd ak ñi ma war a àndal, ànd ak waa Canaba, waa Géejawaay, waa Asecna, waa Daaru, waa Yëmbal. Au passage di nuyu suma ñaari dëkkandoo, seen soutien baax na trop ci combat bi, yëg naa ko, muy Diop 2 ak général Malika, muy Diop 2 ak général Malika. Li tax ma tudd leen nag, samay dëkkandoo lañ, su may rakk lañ. Général buy bi bëre Mbaye Tine ñëpp dégg nañ li ma doon wax, ma ne suma ñaari rakk yi bëre, Mbaye Tine laa yéene ndam, mais du ma wax général lu ñaaw ci caméra yi. Yàlla na ko Mbaye Tine daan far, Yàlla mu daan Mbaye Tine, xaw ma nu mu demee noonu, mais mu teewul mu rafet, ndax kàllaa nga ba ma génn moo tax mu rafet. Mais su ma daloon dara général am na fulla, damay bàyyi. Beneen bi, Diop 2 salle bi lay entraîné fii. Diop 2 su mu duggee salle bi dootul entraîné, day rus may entraîné muy entraîné. Loolu cër mënu koo weesu. Ma am soutien ci combat bi, moom am soutien ci moom, général Malika bu wér nag, di leen ñaanal jàmm, tawfeex. Loolu code lañ ciy def après combat bi, naa ko leeral. Code, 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 code. Beneen question.
Yaat
Waaw.
Ma lay nuyu di la ziar.
Waaw.
Di la sa wàccuwaay bu baax a baax. Waaw, dañ dégg Ada Fass bi mu wax signature bi, li mu wax dégg nga ko.
Waaw.
Mu ne moo mën, moo ko te mooy daan. Yow ñu wax ñu dégg sa kàddu aussi, nga ne ko yow waxal lépp, boo ñëwee ma toll sa bët. Léegi géej waa ñu ngi lay déglu di la xaar bis bi nga xamante ne am nga ko le 30 diggante Ada Fass, par bi sifflé lan mooy xew?
Waaw, yaat ma moo ëpp doole, moom la yaakaar, moo jël ñetti avance, moo xam ne tax mu jël ko.
Moo ëpp fit, moo xam lu moo tax lu xam lu tax mu wax ko. Moo ëpp mbooloo, gis nañ ko, macha Allah, popularité yàlla na yokk, loolu duñ ko weddi. Parce que ñun moom Ada Fass bëri ñun ci la am kër, ci la am oto. Bi ko Ada Fass jox oto dama cee kontaan. Combat guy gi ci la Ada Fass am oto, combat guy gi ci la Ada Fass am kër, loolu suma fierté la. Bu dee jullit laa man, loolaa ko yéene, yàlla teg ko ci yoonu siraatal mustaqima ba fi ñu dégg moroom ñu dégg ko fa. Waaye du ci combat bii, na jàpp li mu jàpp ba dimanche incha allah, man ma jàpp li ma jàpp. En tout cas wax ji yépp ñu doon wax di naxante jeex na, mi ngi ci coin, maa ngi sama coin. Nice, guy gi sourire la ñuy gis, guy gi bu firi happy, amul guy gi bu toog di ñëkk ñëkkal nangam. Maa ngi dégg sax am ñuy commentaire naan dégg naa keroog da doon bëgg xawma lan moo tax muy jooy. La ma doon tax may jooy ak làmb, ça n'a rien à voir. La tax may jooy ak làmb, kenn ku ne xam ne man su ma duggee ci kër waa kër waa Sarr, boo xoolee sama kanam, y a beaucoup de changement rapidement da nga koy gis. Ndax fiñ ma tege yow xam nga ci dara. Nit koo xam nii biñ lay jàpp, jàppe wuñ la nit, ñu teg la nit, jëndal la kër, wutal la oto, takkal la béy bi, macha Allah, ki dàq ci soxna mbër yi, ngay tukki dem di ñëw bañ mën laa teg nit. Kooku booy wax ci moom soxol bu tooyul doo nit. Ñu jël doom tuddee la, sooy wax ci moom soxol bu tooyul doo nit. Yaa ça n'a rien à voir ak lamb. Guy gi bii du guy gi bii jooy, guy gi buy siggi xool nit ñi rapidement, mais amee pour dimanche incha allah ñoo xam ne guy gi bu pire ñëw na. Mu leer, damay leeral ñu doon dagg vidéo yi di wax naan dafa am ñoo xam ne yàlla moo leen nattoo wax. Dañuy toog di ratatata, amuñu leneen lu dul wax. Man su ma namee yërëm tollu yàlla nañ ma suul yóbbu ma cana ba. Mais ku jël Ama Baldé ki nga xam ne une minute bi boo ko tëralee mbër nga, nga jël ko tracé ko bëriloo ko ba war public bi jàpp benn loxo naan jug leen. Jël Ama Neex yëkkati ko trois fois ci stade bi, jël Nees, jël Basoka, jël Siteu bi mu la attaqué gauche bi nga ñëw def devant arrière di recul ñëw sës ko. Nga jël Nees nga xam ne dañ keroog Baye Diaw yàlla na ko yàlla yërëm, bi ñu ko jëlee dañ ne Nees daayaa ñëw noonu ñaanal dañoo tiit. Nga tëjli ko ak loxo bu métti, def naa loxo bu neewi. Kon bu ma jëlee Ada Fass mi nga xam ni bébé guy gi la waroon bëreel, lamba waxul dëgg rek, su ma tiitee man kon war nañoo xool ban nit la. Wax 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 day rafet. Nit bu fekkee ni sax yow li muy wax yow amoo dégg-dégg bu baax, xalaatal fi mu jaar. Ku xamul may kan, man xam naa may kan, te bu dimanche dinaa xam ni man dinañ xam ni man may kan, incha allah.
Guy gi, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Sa combat Ada Fass, dañoo gis ni guy gi daan communiqué ci yeneen combat ak bii dafa am changement.
Bu bëri.
Waaw, ñu ne lii est-ce que nekkul ni Ada Fass peut-être fi mu nekk wala boy bi muy bëreel da ko jël ba pare am ci regret, wala beneen bi est-ce que nekkul ni guy gi dafa xaw a gëj yeneen combat yi, le fait que ni liiwul daal, waxuma wax ba dëgg sax, mais le fait que tey combat bi ni mu communiqué wu Ada Fass peut-être fi mu toll ak ni mu ko jëlee nga ni dernière chance lan nga ciy tontu?
Non, bi muy aada da ngay jël Fatma, ñun dañoo màgg mature bien, dañoo mature, dañoo mature. Eumeu Sène barki démb au passage ñu ngi koy ñaanal yàlla, yàlla rafetal carrière mu tilmi ko jàmm. Bi muy wax barki démb, bi muy wax ci benn coow bu ndaw bi ñu ko laajee lu wax, wax dëgg yàlla du ma ci tontu parce que bëgguma di wax erreur. Ñun foofu lañ toll. Man bi may toll niveau bi Ada Fass toll dama gérer, wax naa ko keroog, mais da koo dagg moo tax ma dagg ko bu ko yéen ma kon ne gérer bi mooy damaa jàpp samay mag teg leen lu mel ni man bi may bëri Mbaye Diouf signature ak Zos yëpp na nga ko indiwaat. Amul ku ma ci teg lu yomb. Ada Fass xajaat bi teguma ko, ñooñ daaw ñu tontu, may wax moom mooy wax, man du ma tontu, noonu rek la.
Mais sa loolu bi est-ce que missile bi la sànni ne la dinay daan mi ngi Géejawaay, looloo tax nga gën a lëlu? Parce que guy gi gisul génn, guy gi mi ngi toog jàpp ñàmburam, est-ce que nekkul Ada loolu mu la wax daf la gën a may benn force boo xamante ne
Loolu fu mu àgg maag fa yóbbu. Géej waay ñëpp jàmm lañ ma yéenee, fu ma yëpp jàmm lañ ma yéenee.
mais loolu bi lan la woon?
Loolu erreur de communication loolu ñuy naxante rek. Ada liñ ma doon wax noonu xam naa lu ko pire fuuf ci moom lu dul hors de làmb te waxuma ko. Su ma ko waxoon mun naa dox ci maayanam te dëgg lay doon, mais dama ko teg à côté. Su ma rakk la, carrière am dama ko gàkkal, dama koy rafetal parce que bëgguma mu gàkkee ci man. Ku muy àndal ki muy wax Mamar, dama def sama émission bi ñu doon def bi ma yor taxi bi, ma pare gis appel am, xamee mënu ma man la Mamar mu Ada Fass. Ma ne ko ganaar appel yi ma jot yëpp bii ma ci bii laa ci gën a kontaan. Mënu ma sa émission bi rafet na, merci my boy, yàlla na yàlla defal jàmm, barke alxuraan. Kon nga xam ne ñun duñ ay noon. Kon du yoon tey may wax ci Ada Fass tey loo xam ne nii naan ko dama lay jaxase ak waa Fass wala may wax loo xam ne du ma ko def. Waa Fass am naa fay supporter. Ni may toogee sama koñ Dégg boo yi naan ma Ada Fass, noonu la Ada Fass di toogee Fass ñu naan guy gi rek lañ gëm. Loolu force la, mënul ñàkk. Yonente bi bi mu wàccee, bi mu ñëwee Màkka daan ni xul wala axad, dañ ko ne xanaa yonente bi yow da ngay xaru, te mooy ngën gi mi def Yàlla moom la yónni. Ku Yàlla bind ku tax yonente bi lu ko nit ñi wax yow da ngay fon ñu ne am 363 suñu aaja fajul nga naan Yàlla kenn la. Muhammad bu fekkee da ngaa dof dama sa baay faj la ak yeneen ak yeneen. Sagam Muhammad moo amul woon loolu, man guy gi mënu moo koo am. Li yonent Yàlla Musaa amul woon mënu moo koo am. Ci gàttal ñëpp mënu ñaa bokk bëgg, mais xamal yaay kan, xam sa bopp, xam fi nga jëm tamit. Mais Guédiawaye ñëpp pour mu leer question bi benn la. Barke alxuraanu karim moytuma kenn, billaahi moytuma kenn. Te sama booy yi may toogal nii xam nañ li may wax. Sama buntu kër laay toog, booy chaque jour ñu ni fanaan, man leen fanaan pour lan, fanaan pour lan, barke Alxuraan.
Léegi lu ñu mën a xaar ci combat bi, ndax dóor pour nga génne.
Ah.
Dégg ñu ne da ngay jël dóor yóbbu ko ardo, dégg ñu ne guy gi ne day xeex ak moom war.
Ada Fass li mu gën a bëgg, Fatma, Ada Fass li mu gën a bëgg mooy mbër mu dem dal ci kawam.
Mais dóor ci put bi mooy.
Man dama dul dal ci kaw mbër.
Da ngay taxaw xaar.
Sama doom sax mënul bëre ak moom, du ma dal ci kawam. Jàppal non déglu ma, dama da ngay wax ma tontu la. Sama doom caamam yi gën a ndaw mi ma gën a bëgg, ñaari doom laa mu jigéen ak bu au passage billet bi maa ngi koy nuyu sama soxna. Moom daa féete ak caat mi, ma féete ak taaw bi. Caamam mi ma gën a bëgg, bëgg naa sax faadam ñoom ñëpp, mais kenn ku ne sa xarit. Suñ doon léwantoo su dal sama kaw demal ci kawam, waxuma nag Ada Fass, dama wax lu leer de. Xool sama combat ba xam guy gi mos naa songu nit. Li mu gën a bëgg du ma ko ko may, mais sama tànk yi ñu ko digal, information yi mu jot, dama ko gën a leeralal. Su dawee ñëw forcé sama tànk yi, su dawee ñëw de, bu fekkee li mu wax jugu ci kàttu Seydina Muhammad, ma dëpp ko jël bu ñëpp di coow. Bu dawee laax, bu dawee ñëw, waxuma nag muy liim liimi, mu daw ñëw ci tànk yi te pied droit bi laa koy jox incha allah ci kàttanu Yàlla. Ok.